Kii moom mooy Mouhamed. Moom nag jeune la, jàng na ba am ay lijaasaam, waaye problème mooy naka lay def ba xëy. Moom nag ku am jom la, ku nangoo liggéey, ndaxte bàyyi na yaay ak baay dëkk ba, ñëw fi nga xamante ne nii mooy Ndakaaru pour daan dooleem. Waaye nag jéem na dugg ci lu nekk pour mu sotti, waaye sottiwul. Day def sax bu xëyee day génn pour wuti ji li nga xamante ne nii moom lay jéem a def, ndax moom d'habitude soo ko waxee danaan góor du toog. Moom nag dem na ci ay entreprise yu bari pour déposer, waaye mënut a fexe ba ñu accepter que li nga xamante ne nii moom mooy ay demande am, waaye taxul mu xaadi. Chaque jour mu ngi ci. Moom nag jéem na, day jug wuti, day wut pour déposer ji fi nga xamante ne ni xëy na yaakaar na ne bu fa déposer dina liggéey, waaye dara jàllul. Moom nag nit ku simple la. Nit koo xam ne la gisul dara lu dul tekki pour dimbale ay waajuram, ndax ni ñuy dundee dëkk ba métti na, te moom jàpp na ne moom mooy ki leen ci war a génne. Des fois sax mu taxaw jaaxle, xalaataat, defe ni daa am moom lu ko topp. Waaye nag des fois tamit nit gis ko ñëw wax ak moom pour que mu delloo si waat. Moom nag des fois da nga koy gis ko ne gis na kii dafa découragé. Am na jour benn waay ñëw ci moom, dañ ko laaj lan moo waral sa ngém bi. Waa ji mu ngi koy expliquer naan ko àdduna Yàllaa ko moom, nekkal ci li nga war a nekk rek, bis boo ci nekkee li nga bëgg dinga ko am, te nga tàllal sa loxo suñu boroom nga ñaan ko. Laaf bi dafa metti ci ñëpp la tar, jéemal góorgóorlu rek dina baax. Souvent day jot yenn message yi, waaye moom ba léegi dara sottiwut. Moom nag am na ñaari xarit yi nga xamante ne nii ñoom liñ gëm dafa bariwut. Fii mu ngi leen di laaj naan leen xanaa dëkk bi moom daa am lu fi xew, da ngay am say diplôme dem di déposer mais kenn du la lijjanti. Beneen xarit ba nag mu ngi naan ka yaa fi bëgg a sonal sa bopp, ndax àdduna bii am fi liggéey mu yomb wala am fi xaalis mu yomb bari na. Mu ngi naan ko simple geste boo xamante ni soo ko defee rek mën nga ci génn. Moom mu ngi koy proposer ay xeetu bon bon yi nga xamante ne nii amul benn njëriñ. Beneen xarit bi tamit la même chose, moom nee na ko na xippi ay bëtam xool, parce que dëkk bi am na xaalis.
Waaye ñoom liñ koy proposé mooy dëkk bi xaalis bi fi nekk yomb gi ñu koy wutee, yomb googu noonu moom moo ko arrangé wul, moo tax du leen ci déglu lu bari. Même am na beneen xaritam bu ñëwaat ne ko gars yi liñ la wax dëgg la, mais moom daal mënta gëm loolu. Doonoon na fi sax menuisier pour juste rek am lu mu yóbbu dëkk ba. Fi patron bi mu ngi wax ak moom naan ka liggéey bi dafa yéex, jëmal nga gaaw ci liggéey bi ndax marchandise yi dañ ko war a yóbbu seeni borom ñu ngi koy laaj. Moom daal objectif am mooy bañ a toog. Boo ko xoolee fii di nga xam ne dafa jaaxle ndax ki nga xamante ne ni jàng na ba yori diplôme retourné nekk ci menuisier, donte métier la waaye du woon lii la bëgg. Am na sax as ndaw boo xamante ne ni moom la nekkal, mooy ku jigéen. Mbir yi dem na ba amatul cër ci moom ndax suñu réew mi daanaka soo yorut pour nga bokk fi day jafe. Moo ngi expliqué ndaw si naan ko gëj naa laa dégg lan moo xew. Moo ngi koy expliqué ne ko temps yi woowatoo ma te mënuma ñëw seen kër parce que sa yaay moo tax. Ndaw si mu ngi koy expliqué ne ko sama yaay moom moo nekk ci dëgg parce que bu fekkee ne yow mënoo am sax crédit boo ma woowee problème la, jaaro sax bu 100 francs mënuloo ko jënd pour man. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye nag dëkk bi moo demee nii nu mel, mais maa ngi jéem di def li mu mën pour jéem a ut fu ma xëy, mais dëkk bi da ngay déposer ba sonn mais kenn du la jël. Temps yi sax maa ngi ci benn menuisier bi ma nekk di xëy juste rek pour ma am dara, mais du sama tayeef. Ndaw si mënta dégg loolu ndax moom ndaw si yaayam da ko doon wax ne kii amul benn njëriñ da lay sonal. Donc ndaw si nee na ko bu mu ko woowati te bu mu ñëwati seen kër. Lii de mooy li nga xamante ne nii souvent moom la ñi nga xamante ne amuñu ci lu ñu jàpp li ñuy dund. Lii day wane ne dëkk bi soo yorut mënuloo fi bokk. Day wane ne xaalis mooy doxal dëkk bi. Actuellement jaaxle na parce que mu ngi naan xaalis xaalis rek, boo ko yorut doo def dara. Lii moo nekkoon liñ leen indiloon comme leçon de vie. Di leen jox dig daje ba beneen.